Ñaareelu laaj bi, al imam, dañu koy jagleel soxna Hind mi di wéy juru Sayyidina Muawiya, mi bokkoon ci bindukatu wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soxna soosu, li histoire saxal moo di jiiñoon nañu ko ne daa ànd ak kurut jëkkëram. Jamono jooja, ngir nga set nekk ab gor ba ñëpp gëm ko, amoon na ab gisaane kat boo xam ne ku mu setal nga set. Soxna Hind daa di jóg ànd ak ay jigéen dem seeti gisaane kat booba. Ba mu àggee it, moom soxna Hind ne ngir mu gëm ne kii mën na koo atte, li ñu wax ci moom dëgg la, mu ne ko: dama bëgg nga wax ma lu nekk ci sama teg ak gëlëm wala sama teg ak fas. Boo ma waxee la fa nekk te wonu ma la ko, ma xam ne war nga maa mën a atte. Mu daal di ko ko wax. Bi mu ko ko waxee, mu ne ko: kon yow mën nga maa atte. Mu ne ko: yow mosula ànd ak kurut sa borom kër, ndax du yow yaay ki ñuy tuddee Hind? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: yow di nga am doom joo xam ne dina mos a yëlifi li nga xam ne moo di diine ji. Yaa imaam, jëmm jooju soxna Hind demoon, ban façon xam-xam la amoon? Ñaareel ba itam, ndax booba xam-xamu tawxiid, maanaam diina tawxiid, mu ngi fi wala nekku fi? Ñaareelu laaj boobu bëggoon naa nga ñëw ci jëmm jooju soxna Hind demoon, mu wax ko wax yu yéeme yooyu, wax yooyu yëpp daal di am. Ndax booba jamonoy tawxiid am na wala amut? Ak it kooku mu demoon, gisaan kat lañ koy tuddee wala borom xam-xam boo xam ne dañuy jàppee ne xam-xamu diine la yor? Lan may tontu ci ñaareelu laaj boobu? Teelu laaj bi, al imam, dañu koy jagleel histoire boobu ñuy nettali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne bis ñëw na, ànd na ak lenn ci ay kilifaam di tukki. Ab jëmmu gis ko, ndaa di wax way juróom wi mu àndaloon ne: kii bu ngeen demee na ngeen ko ba xel, ndax moo di ki Yàlla di yónni ëllëg. Bëggoon na jëmm jooju waxoon way juru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kii ab yonent lay nekk ëllëg. Jëmm jooju kan la? Ak xam-xam boobu mu joxoon ñi nga xam ne ñoo doon way juru yonent bi ca jamono jooja, xam-xam booba ci xam-xam ban lañ koy wékk? Maanaam ci ban façon xam-xam lañ koy wékk? Ak it jamono jooja, ndax diina tawxiid dafa amut? Wala bu fekkee ne diina tawxiid am na, kooko loola mu waxoon muy niroog gisaankat wala ñu koy tuddee xaybu, yan leeral nga ci indi bu fekkee ne histoire bi wér na?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Aboubacar, comme li nga laaj ci Abdullahi, papa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bi nga xamee ni moom dafa nizar daan ni bu ma amee fukki doom yu góor, bu ma ko Yàlla mayee dinaa rey kenn ki jaamoo ko Yàlla. Léegi Yàlla may ko doomam, may ko 10 doom, te mooy Alxaaris ak kuna Zubair ak Xijil, Diraar ak Muqawim ak Abu Lahab ak Abbas ak Hamza ak Abu Talib ak Abdullahi. Ñii la ko Yàlla jox ñuy 10. Léegi mu ni kon day def genre bantale kan lay rey, ndax loolu moo ko niseroon. Mu dal ci Abdullahi, ñu war koo rey. Léegi Quraysh gis ni kii kat, maanaam rey loolu mosuñu ko gis, rey doom bu góor dafa xaw a diis ci ñoom. Quraysh ni ko da ngay dem Xijaaz, am na arrafa bu fa nekk boo xam ne am na taabi. Boo demee ca gisaane kat, dem ca Xijaaz, arrafa kooku jigéen la sax ki mu ko wax, Waaye tur wi nag moom ahlu siyar indi wuñ ko, ndaxte pour xam tur yi jëru ko. Dan ni ko demal ca Xijaas, boo demee am na fa gisaanekat bu fa nekk, boo demee arrafa boobu moom dan la wax, dan la jox xalaat. Ba mu demee ba àgg, mu ni ko dangay, mu jox ko xalaat ni ko léegi yow au lieu nga koy rey, da ngay teg 10 gileem, teg Abdullahi. Bu bant bi dalee ci Abdullahi, nga tegaat yeneen 10 gileem wala 100 gileem. Bu ko dalee, bu ko 10 gileem, bu fekkente ni dal na ci Abdullahi, nga tegaat yeneen. Mu koy def di ko def ba ma 100 gileem, mu dal ci gileem yi, mu rey gileem yi. Kon léegi gileem yi la wecceeg Abdullahi. Yow li ngay laaj foofu mooy kan la woon? Kan la woon? Moom benn gisaanekat bu jigéen la. Booba nag tawxiid ñëwagul. Tawxiid ñëwoon na ci jamono Ibrahim, waaye jamono ji may wax ni, jamono bi Yonent bi di juddu, boobu fekk na xërëm yi ñëw na ci, commencé jaamu xërëm. Amr ibn Luhay indi na fa xërëm ba waa Quraysh commencé jaxase xërëm, jaxase Yàlla ak jaamu xërëm. Bu ñuy ñaan Yàlla yi ñaan ak ci xërëm yi. Moo tax ñoom bi leen, moo tax Yàlla dañuy nettali ñoom ni maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñun kat li tax ñuy jaamu xërëm yi mooy pour ñu jege ñu Yàlla. Léegi nag dem ca gisaanekat ba mu koy gisaan, parce que ñoo ñëpp kenn jaamu ci Yàlla, amuñu tawxiid. Tawxiid bi Yàlla yónnee yonent yi amuñu, ndaxte tawxiid Ibrahim, tawxiid Ismail ba fa nekkoon, Amr ibn Luhay soppi na ko, indi fa ay xërëm. Kon booba xërëm yaa ngi fees dell foofu ci Kaaba gi, ba tax na loolu mu def noonu. Wante kan la dem kooka, maanaam mu fas ki ahlu siyar yi, maanaam ñi nga xam ñoom ñooy yëngu ci siira, ñoom Ibnu Kathir ak ñeneen, ñoom Ibnu Hisham, Ibnu Ishaq, man gisuma ñu indi turam. Ñoom daal dañ ni rek waa Quraysh ñoo ni ko rek demal ca Arrafa bi nekk ci Xijaaz. Naka noonu xam nga boo nee li sax ci téere yi mooy way juru Abu Sufyaan dañ koo jiiñoon ànd ak góor gudul jëkkëram. Non, mbir mi ni mu demee woon, parce que loolu tamit damay ragal mu nekk bunt ci ñi nga xam ni dañoo contre saxaaba yi, ba tax mën nañ cee jëm Abu Muawiya. Ni mu demee mooy Faakiha, benn bu naan Faakiha moo jëkkoon a nekk jëkkëru Hind. Ku naan Faakiha moo jëkk a nekk jëkkëru Hind. Léegi Faakiha moomu moom dafa amoon këram, dafa ubbi woon këram rek, nekk ku tabe, ku ñëw rek boo xiifee nga ñëw këram lekk, ku ñëw da ngay lekk, ku ñëw lekk, buntu këram daaw ko tëj. Léegi benn bis moom mu génn dem am, mu génn am fu mu demoon, Hind di nelaw ci biir kër gi. Mu am benn waay bu dugg si ci kër gi, gis na ni kër gi ubbeeku na, mu ni kon mën naa dugg ndax nit ñaa ngi fekk yu mel noonu, ndax moom dafa ubbi këram. Ba mu duggee mu gis ni Faakiha nekku fi, borom kër gi néew fi. Mu daal di génnaat ndànk daal dem. Ba muy génn mu taseeg Faakiha muy dugg si. Faakiha dugg si kër gi daal ni Hind: yow kii génn fii léegi lu fi na wut? Ba mu yee Hind ko kokal la, man maa ngi doon nelaw, yaa ma yee. Mu ne ko kii génn fii lan la fi doon? Mun ko gisuma ko, yow yaa ma yee. Mu ne ko kon nag demal seen kër, fase naa la. Kon mu daal di jiiñ Hind, mu jiiñ ko njaaloo. Te Hind moom ku soreeg loolu la. D'accord, Hind jamono jooju du jullit, waaye Hind ak li mu doon nekk yéeféer yépp nag, ku jigéen ju fegu la. Avant muy tuub jigéen ju fegu la. Moo tax bi Yàlla wàcce Alquran daal ni wala yaznina, Hind dafa jóg daal di réagir, daal ni at awa tazni al xurra ya rasulallah, aw ndax gor dana njaaloo, awa tazni al xurra. Kon Hind du mooy def loolu. Léegi Faakiha par erreur la ko jiiñ. Léegi nag Utba ibn Rabia, papa Hind, yëg affaire bi, ñëw ci Faakiha ni ko nag yaa ngi nii tuumaal sama doom, danga ma indil preuve wala ma yóbbu la ci arraful Yaman, maanaam mooy buxaaba yi nekk Yaman. Ba léegi ma lay wax tawxiid amul foofu. Léegi Utba laaj Hind ni ko est-ce que yow lii yaa ko def? Hind ni papa def maanaam li wér ba wér mooy lii man xawma ko sax, xawma loolu. Mu ne ko ndax dañuy bëgg a dem fële ca Yaman ci buxaaba yi. Léegi nag Hind ni ko papa, buxaaba yii boo leen laajee mën nañu liñ lay wax mën naa tombe, mën naa bañ a tombe, te man xam naa ni set naa wecc. Papa ji daani waaw léegi man dinaa ci xam dara. Léegi mu daal di jël pepp dugub dara daal, pepp dugub wala dara, mu am fu mu ko nëbb ci giléem gi avant muy dugg ci biir buxaaba bi. Ba mu ñëwee ba agsi, mu ne ko lan laa, est-ce que am na lu ma def tey goo ko? Mu ne ko am. Buxaaba bi ni ko am nga loo nëbb ci biir. Loolu nag boobu jamono jooju buxaaba yi ñi ngi dem di jëli ay dogal ci asamaan si di ñëw. Buxaaba yi léeg-léeg nag ñu wax dëgg, wante léeg-léeg ñu fen. Boobu buxaaba yi jinne yi ñi ngi daan dem di jëli dogal, di sàcc ay dogal ci asamaan yi di indi. Booba nag alquran wàccagul, booba alquran wàccagul, loolu c'est facile, loolu mën lu mën a nekk la. Booba jinne yi dañ daan dem ci di toog di déglu dogal. Léegi nag loolu nag far jinne yi wax ko buxaaba bi, lu amul problème parce que buxaaba la. Léegi nag bi Utba duggee ci biir buxaaba yi wax ko ni ko effectivement yow yaa ngi nëbb nga nangam nangam sa gileem, mu xam mu ko kon yow bu ma laaj rek mën a tontu ba xissa bi jeex comme ni nga ko waxee. Bañ ko laajee waaye buxaaba daal di seetal Hind set bu wecc, set bu wecc, daal ni Hind deful dara, jógal da nga am doom tudd Muawiya. Loolu ma ba tey ma lay wax, ñoom daanañ wax lu ñëwagul, lu ñëwagul. Loolu nag dogal yi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci loxol malaaka yi, jinne yi dañ ko daan déglu, buñ ma daan déglu di ko wàccee ci suuf, di ci boole ay fen naan, waaye di ko jox nag bu xaaba yi ci suuf, bu xaaba yi tamit daan ko jox seen ay client. Loolu daan am, waaye bi alquran commencé wàcc nag loolu amatul. Pour loolu mu leer, wallahu a'lam. Beneen bi yow yaa ngi wax qissatul Buxayra. Buxayra, qissatu Buxayra. Buxayra ab juif la boo xam ni Abu Talib jamono ñiy dem Cham di commerce yi, benn bis dafa mës a yóbbaale yonent bi fekk muy xale. Bi mu ko yóbbaalee ñu ñëw ba agsi ci benn juif, benn labbe juif boo xam ni moom day def foofu nit ñi buy ñëw day ganale ay caravane yu fay jaar, daf leen di ganale leen jox ñu lekk. Waaye bi mu ñëwee ba gis Abu Talib, Abu Talib ñëw ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Buxayra gis ko, Buxayra gis ko, bi ko Buxayra gisee gis ci moom ay mandarga yoo xam daf koo jàngoon ci Tawraat. Bul fàtte ni juif yi xam nañ yonent bi comme ni ko Yàlla waxe, alladina aataynahum alkitaba yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Ñooñu Yàlla jox Tawraat dañoo xam yonent bi comme ni ñu xamee seen ay doom. Léegi nag mu gis tampon bi, gis lépp, mu koy Buxayra bi muy wax ak yonent bi, mu koy maanaam muy foog moom naan ko di waat ci Uzza, la Uzza ak Laat, di foog di ko pour ba xam bëgg a xam kii est-ce que dana ci d'accord déet. Yonent bi ne ko bul waat ci kooku, bul waat, man ñooñu rek laa bañ. Buxayra daal di ah kon kii mooy kañ jàngoon de. Daal di woo Abu Talib ni ko kii nag bum àgg, bis bu àggee juif yi dañ ko rey, ndax xam nañu ni kii mooy yonent, ndax juif yi ñi ngi toog di xaar yonent, te jamono ji maanaam juddu na jamono yi ji mu war a kii li ci des barewul, te buñ ko gisee dañ ko rey ndaxte génnewul ci ñoom. Kon nag yóbbuwaat ko Màkka.
Abu Talib noonu la bàyyee commerce moom, bàyyi ñële dem, mu àndaat ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ñëw Màkka. Loolu nag moom du ab kumpa, waaye lu mu jàng la ci Tawraat, mu gis màndarga yi daal ni kii mooy yonent booba. Yaakaar naa leer na, wallahu a'lam.
Yaay maam, xam naa laaj bu mujj bi dañ koy jagleel soxna Khadija ci taxawaay bu am solo ak yitte ju mat sëkk bi mu amoon jëmee ci borom këram mu di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, joxoon addiya boppam ak lépp lu mu am ci alal, taxawee ko itam ci jamonoy xat-xat, moo di bi ñu yaakaare ne feebara ko dal, jinne ko nangam, lu ne ñu xalaat ko, mu jël musóoram takk ci ndiggam, taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Ba tey bu ñuy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon mën nañoo wax ne Khadija liggéey bi mu ci def, benn sahabatul kiram jëfut lu mel noonu ci diine ji, nga xam ne jox na boppam addiya ak alalam, jox na ko yonent bi, bu xëyee nekk ab surga, bu ngoonee mu nekk soxna. Jamono ji mu jaaxlee ci moom, góor googu mu demoon di ko tawatal jëkkëram feebar wala li muy gis wala daanu jinne lañ koy jàppee, góor googu kan la? Ak it góor googu ndax ci diina tawxiid la nekkoon, waaw wala déet? Bu fekkee ne ci diina tawxiid la nekkoon, loola mu joxoon wala mu xamaloon sayyidatuna Khadija ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dañu jàpp ne xam-xamu xaybu la wala bokk luñ koy jàppee? Ak sayyidatuna Khadija liggéey boobu mu def jëmee ci yonent bi, nga xam ne benn sahabatul kiram deful lu toll noonu ci diine ji, ndax mënuñoo wax ne liggéey boobu mu def mën na ca sowe képp koo xam ne tey ñu ngi koy tuddee jigéen ci kaw suuf, comme ñooyu ñuy wax yenn histoire yi ñuy wax ci yenn maanaam sahabatul kiram ne jëf nañ jëf yoo xam ne ñëpp mën nañ cee doxee taxe, ndax sayyidatuna Khadija mën da kufri bépp jigéen? Loolu moo di laaj bu mujj bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Cheikh Aboubacar, ñu ngi lay ziyaare bu baax, macha Allah. Laaj bi wa Khadija bintu Xuwaylid, ni nga ko waxee, def na lu kenn deful, rawatina bi lislaam di soog a wàcc, rawatina bi lislaam di soog a wàcc. Khadija nag julli juróom bi mu ñëw fekk ko fi, wante Jibril ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ni ko Yàlla may na Khadija kër ca àjjana, kër goo xam ni lépp wurus la, lépp ngalam la, lépp cristal la, kër goo xam ni amul coow, coowoo amul, coow amu fa. Léegi xam nga Khadija, moo tax ñu ne Khadija ak Aïcha kan moo gën, lan mooy seen différence? Ñu ni commencement l'islam, Khadija def na loo xam ne non seulement Aïcha def ko, wante kenn def ko, du Aboubacar, du Omar, du Ousmane. Surtout nag dalal xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax yu di soog a ñëw, nga xam ni moom moo nekkoon nasiram ak daaxili, li naan nasir ak daaxili, maanaam yonent bi ci biir këram ki ko doon dimbal, di ko defal, di ko dal, di dalal xelam, ko Xadija la. Moo tax Yàlla fayee na ko loolu mu doon def, Yàlla fay na ko. Léegi kon léegi commencement l'islam, Khadija du moroomu Aïcha foofu, wante Aïcha ci après loolu, maanaam jeexitalu dund yonent bi, li Aïcha solo ci yonent bi ci wàllu xam-xam, ci wàllu sunna, Aïcha toxal sunna gim toxal sunna, kooku Khadija def ko côté boobu, maanaam bu dee côté boobu Khadija defu ko. Moo tax ñu ne ci commencement bi Khadija def na lu Aïcha deful. Ci fin bi, jeexital dundu yonent bi, Aïcha def na lu Khadija deful, ndaxte Aïcha mën nga ni sunna bu fekkee rek buñ ko xaajee ba mu ñeent kaar bi ci boppam Aïcha ko riwaaye jële ko ci yonent bi. Xam nga xamuñu ab saxaabiya ku jigéen ku solo ci yonent bi lu war a mat 2000 xadis, kooku xamee su ko fenn.
Ku solo 2000 xadis, kooku xamuñu ko, xamuñ ko fenn. Aïcha moo def loolu, 2000 xadis ak téeméer. Kon léegi côté boobu naqlu sunna jële ko ci yonent bi, riwaay boobu Xadija defu ko. Ànd ak nag comme li nga wax ni Xadija ngëneelam moom moo ko moom, yoonam kuñ koy tudde yoonam newu ci, mënta yóbbaale kenn lenn, mënta yóbbaale kenn ci lenn. Amoon na benn xarit bu naan Xaala, am nañu sax Xaala rakkam la, waaye Xaala moom Xadija mënu ko yóbbaale, pourtant rakkam la. Xaala moom moo jur Rabi ibn Abil Aas, moom moo ko jur. Te Abul Aas ibn Rabi, Abul Aas ibn Rabi moom Xaala moo ko, Xaala mooy yaayam. Kon Xaala gis na moo Xadija bokk ndey ak baay, waaye ànd ak loolu lépp nag moom ngëneelu Xadija yoonu keneen newu ci. Léegi ka bi wax yi soog a wàcc, yonent bi xamul lii lan la. Ah, Xadija kam jëloon ca kam demoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy Waraqa ibnu Nawfal. Waraqa ibnu Nawfal papaam ak papay Xadija ñoo bokk ndey ak baay. Waraqa ibnu Nawfal, Xadija bintu Xuwaylid, Xuwaylid ak Nawfal ñoom ñaar ay mag ak rakk lañ. Moo tax Xadija bi mu demee dañu ko yow sama doomu baay, déglul sa waxu mbokk mi, doomu mbokk mi, sa doomu mbokk, sa doomu frère bi, déglu waxam. Kooku mooy Waraqa moom nag yonent bi wax na ni Waraqa moom ma nga àjjana, ndax Waraqa jaamu bokkuloon ci jaamu xërëm, moom diine nasaara la jëloon. Jamono jooju diine nasaara diine ju valable la, da cee jàng lu bare bare bari, xam ci lu bari, moo xam diine nasaara dëgg bi nga xam ne mooy vrai bi, moom loolu la doon jaamoo yàlla. Léegi nag loolu beneen bi, Waraqatum Nawfal moom amoon na yéene bu yonent bi ñëwee, parce que ne woon na ko loolu di la ñëwal Jibril la. Mu ne ko mu mooy naamuus bi daan ñëwal Muusa, la daan ñëwal Muusa, kon moom la. Ndaxte lu tax Waraqa daf koo jàng ci injil, ko xam injil da ko xam. Am nag Waraqa waa Quraysh la, wante di foofu booba diine amu fa, muy wut diine tawxid, mu daal di diine Isa, daa diine Isa diine tawxid. Tawxid boobu, tawxidu Isa ci la Waraqa nekkoon. Fas yéene nag yonent bi ñëw, mu ni ko ba mu ni ko aka neexoon ma fekke bis bala sa nit ñi, sa mbokk yi, bis bañ lay génnee. Mu ni ko ndax dañ may génnee? Mu dañ ci jaaxle, ah awa muxrijiyahum? Mu ni ko waaw, ndaxte lii ngay woote, lii nga commencé, ku ko mës a woote dañ lay xeex. Loolu moo tax Waraqa du kumpa la xam, da koo jàng, dafa jàng lépp, jàng xam tawraat, xam injil, xam lépp. Léegi nag daal nekk ci diine Isa, parce que Isa moo fa mujj ci yonent yi. Fas yéene nag ba yonent bi ñëw, nga xam ne Màkk gii lay jóge, ba mu ko xamee mu ne ko boo bis heure aka neexoon ma dund ba bis ba lay génnee, kon dinaa la dimbali dimbali gu dëgër dëgër dëgër, nasran muazzaran. Léegi nag yéene boobu mu amoon rek ak tawxiid bi mu nekkoon, yonent bi daal di xam la ni Waraqatu ibn Nawfal ma ngi àjjana. Wallahu a'lam.